ربنا تقبل منا وعافنا.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, mooy nuyoo lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi, xanaa di yeesalaat suñu kaddu si yéen rek, jàmm rek ak salaam, comme nuñ koy defee saa yu nekk ci weeru koor bi. Lu nekk nag daa am sabab, comme nuñ ko waxee woon. Sabab bi mooy Abdou Aziz Mendy, nga xam ne moo nekk fii ci rajo ministre Sidiki Kaba. Chaque jour lañuy def fii, mooy loo xam ne lu waral bés bi tey. Ba tey lu ñuy wax rek, ñu ngi ci weeru koor, weer bu tedd, weer bu sell, weeru yërmande. Alhamdulillah, keroog dañoo waxoon fii, boo nekkee ci weeru koor, sarax def ci baax lool. Yaa ngi nekk ak say dëkkandoor, nga togg sarax leen, wala nga jox leen ñoom tam ñu toggal seen bopp, ndaxte yow am nga loo ndogoo, am nga loo reeree, am nga loo xëddee. Xëy na nag ñoom say dëkkandoor, am na ci ñoom ñoo xam ne amuñu saa loo xam ne lu ñu ndogoo, sakantuma lu ñu reeree. Kon nag togg jox leen tamit baax na lool. Waaye nag dañuy faral di gis tamit ci togg yi, yenn saay nit dangay xam ne mu togg loo xam ne munu ko lekk, te du ko lekk, te du ko saraxe tamit. Fan la koy yóbbu? Yóbbu ko ci mbalit bi, tuur ko foofu. Boo gisee ñu koy wax nag, dañ ko gis. Da ngay dox tey ci faro yi, nga gis ñu ngi tuur ay ceeb wala ay togg yu rafet, ñu tuur ko foofu. Xam nga boo gisee ñu tuur ko rek, boromam dafa des, yóbbu ko foofu, tuur ko. Boo toggee nag loo xam ne mun nga ko lekk, lekk nga ko, nga desal, defar ngir Yàlla, nga saraxe ko say dëkkandoor. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musoon wax benn saxaabam: booy togg, na nga bëril ndox, na nga def ndox bu bëri, ndaxte ndox bi bu bëree rek, yow dangay lekk, say njaboot lekk, say dëkkandoor lekk. Kon nag balaa ngay togg di ko dem tuuru, toggal nga saraxe ko, nga maye, Yàlla bindal la tiyaaba. Waaye nag dañuy gis leen yenn yi togg saa lekk ba pare desal, def ko ci frigo yi wala dem tuur ko ci mbalit yi, loolu tam attul. Kon nag comme que jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng nañ fii léegi ci Alquran, Yàlla dafa ne: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidil qurba wal yatama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaaril junubi." Léegi lañ ko jàng fi. Yàlla dafa ne: jaamu leen ma man kese, man Yàlla, bu leen jaamu keneen. Yàlla bu mu paasee rek, même yonente bi toppalu ci, kan la ci toppal? Nee na say waajur. Yàlla dafa ne: "Wa bil walidayni ihsaanan." Yàlla bu paasee rek, waajur la ci toppal. Na nga baax si say waajur. Kon nag balaa ngay jël di ko joxo keneen, kan ngay njëkk jox d'abord? Njëkkal jox say ñaari waajur, nga baax si moom, nga jox leen. Ndaxte say waajur amoo seen pay. Say waajur ñoo tax nga dund, ñoo tax nga juddu, ñoo tax nga nekk lu nga nekk. Kon nag boo amee, waroo fàtte say waajur. Yàlla mu ne: "Wa bil walidayni ihsaanan." Kan la ci toppal? Yàlla nee ne: "Wa bidil qurba." Waajur bu paasee, kan moo ci topp? Say mbokk. Say mbokk tamit na nga baax ci moom. Kon nag ci weeru koor bi, boo amee nga yore, defal sa bopp, defal sa njaboot, defal say waajur, defal ko say mbokk. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nit ñi waxoon diw ku baax la, dafa doon wax: est-ce que ay mbokkam ñoo ko wax? Bu ñu nee waaw, ñu ne aha, kooku ku baax la. Bu ñu nee diw ku bon la, mu ne est-ce que ay mbokkam ñoo ko wax? Ñu ne aha, kon nag kooku ku bon la. Kon nag nit, balaa ñu lay tagg ci gannaaw kër gi, nañ la tagg ci biir kër gi d'abord. Na nga jiital say waajur. Boo jiitalee say waajur, nga toppal ci say mbokk. Bu mbokk yi paase, Yàlla dafa ne wal yataama. Ñan ñoo ay al yatim? Koo xam ne pappam dundul, kooku tam nga bàyyi si moom xel, nga defal ko moom, kooku jox ko, saraxe ko tamit lu baax la. Ndaxte koo xam ne waajuram dundul, dafa néew doole. Ndaxte koo xam ne moo ko doon defar, moo ko doon defaral, moo yore ay mbiram, kooku dundatul.
Léegi il faut ñu jàppale ko ba mu mun a am moom tam nu mu dundee. Kon nag dañ ko war a jàppale moom tam ñu jox ko. Bu kooku paase, Yàlla dafa ne wal masaakiin, miskiin tam, ku amul. Kan mooy miskiin? Miskiin mooy koo xam ne ku yor, ku amam demeewul noonu. Ndaxte ñaari mbir dafa am, dafa am faqiir, am miskiin. Faqiir nag moo gën a tane miskiin. Miskiin mooy koo xam ne amul saa lu mu dundal boppam ci benn bés, kooku la ñuy wax miskiin. Kon nag kooku tam dañ ko war a saraxe, jàppale ko, surtout nag ci weeru koor bu ñu nekk nii. Faqiir, koo xam ne amul, kooku de am na dara sax, waaye amul lu mu yore, du ko dundal at. Waaye kii nag lu mu yore munu ko dundal saa benn bés, kon nag kii tam dañ ko war a jàppale. Bi ak dëkkandoor boo xam ne def la sori. Kon nag boo amee yow nit ki ci weeru koor, nga defaral sa bopp, na nga ko defaral say waajur, defaral sa mbokk, waaye na nga defaral ay miskin, defaral ay yetiim, defaral ay dëkkandoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne, miskin nag nekkul koo xam ne chaque jour muy ñëw ci nit ñi, man de awma lu ma reere, awma lu ma añe, kër ga bàyyuma fa dara, dama bëgg ngeen jàppale ma. Du kooku mooy miskin de. Bari na ñuy def noonu, fekkee duñu miskin. Yonent bi nee na kooku du miskin. Xam nga kan mooy miskin? Mooy ku doylu. Ku doylu. Moom amul, yow xam nga ne amul, te moom du ñaan. Laa yasaluuna annaasa ilhaafan. Ñoom duñu ñëw si nit di ko ñaan. Te ñuy ñëw ñuy ñaan tamit, ñu ne duma dem, il faut nga may ma. Ñoom duñu def noonu. Ñoom dañuy jaamu Yàlla rek. Boo leen gisee, fekkee boromam añul sax, reerul, waaye boo ko gisee si suba si, da ngay yaakaar ne kii yàpp la dunde. Lu tax loolu? Mooy doylu. Booy defal nag, kooku ngay defal, nga am defaral, nga am tiyaaba. Bari na ñuy ñëw si jàkka yi, lillah wa rasulihi, awma lu ma reere, sama kër nangam, sama ordonnance nangam. Yonent bi moo ko wax de, du man. Du kooku mooy miskin. Miskin dañ koy xam rek ci maanduteem, ci niteem, ci lislaamam, ñu defaral ko. Te defaral miskin, defaral sa bopp la. Sarax dafa baax ci nit ki, surtout maa nag ci weeru koor bi, comme nuñ ko waxee woon keroog. Ndaxte booy saraxe, dafa mel ne yaa ngi ubbi sa compte banque di fa denc sa xaalis. Xam nga boo ubbee compte nga fay denc xaalis, yaakaar naa weer bu nekk wala at bu nekk boo demee foofu, da ngay fekk xaalis bi nekk foofu 10 ans wala mu nekk foofu 5 ans, boo demee dina am loo xam ne yokku na si xaalis bi. Kon nag lii tam mooy saraxe, mooy denc compte àllaaxira. Xam nga benn waay dafa ne, suñu benn mag dafa ne, mu ngi fii toog sax, mooy Ceerno Umar Diop, maa ngi jàkkaarloo ak moom. Dafa ne borom alal bu duggee safara moo dugal boppam. Fekkee jullit la nga dugg safara, yaa dugal sa bopp. Te wax na dëgg. Yow yaa ngi yor alal, am yaa ngi yor ay miskin ñu nekk ci sa wet. Bu añee du reer, bu reeree du ndekki. Jël defaral kooku rek tiyaaba la, tiyaaba booy am si loolu. Yow nga jël sa xaalis dem dugal ko si banque yi. Kooku jullit du ko def. Jullit day jàppale jullit mbokkam. Jullit day dimbale jullit mbokkam. Maa ngi leen di dénk, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk jàppale jullit mbokkam ngir Yàlla, fekkee Yàlla rek moo tax. Yàlla nañu Yàlla may nu ñu jàppalante suñu diggante, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel point bi lu ñuy wax mooy sikke nit ki, mooy sikk. Bari na lu ñuy sikkal nit ki, fekkee nit ki du noonu la mel. Nit ku baax nga sikk ci moom lu bon, loolu baaxul. Yàlla tabaraka wa taala dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzanni inna ba'da alzanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyita fakarihtumuhu wattaqullah inna Allaha tawwabun rahim. Sadaqallahu alazim. Yàlla nee na yéen jullit ñi, na ngeen sori sikk, ndaxte bari na ay sikke Loolu bàkkaar la. Mooy sikk nit ku baax def na lu bon, loolu bàkkaar bu rëy la. Jullit du sikk jullit mbokkam. Jullit du jëw jullit mbokkam. Ndaxte jëw day yàqu koor. Jëw, jullit du jëw. Jullit warul jëw, sakantumaa nag bu wooree. Te jëw dafa mel ne yaa ngi tiim sa yàpp mbokk jullit nga koy lekk. Yàlla moo ko wax de. Te yonente bi dafa yoroon ay tukki, ay voyage. Moom bu voyagé, day jël ñaari patron, mu boole, mu jël benn miskin ku amul dara, mu boole ko ci ñaari patron. Miskin bi di dem di liggéeyal patron yi. Yàlla dogal mu jël benn miskin, mu boole ko ak ñaari patron ci ay tukkam. Patron yi nag génn dem, miskin bi tamit dafa tëdd rek mu nelaw. Ñu dem ba ngoon ñu ñëwaat si, ñu ne: "Ah, yow," kooku Usaamatu la tuddoon, mooy miskin bi, bu ma juumul. Mu ne: "Yow, lan nga togg tey, lan nga fi defar?" Mu ne: "Ah, man de defaruma dara, ndaxte man da ngeen dem rek, ma tëdd rek, ndeke dama sonn, ma nelaw." Ñu ne: "Ah, kon demal ci yonente bi, nga laaj ko bu dee dara desul foofu, mu may ñu ñu lekk." Mu dem si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Diw ak diw ñoo ma yónni, bu dee dara des na fii nga jox leen ñu lekk." Yonente bi mu ne ko: "Demal si diw, kooku moo yore caabi magasin bi, nga ne ko bu dara desee foofu na la jox." Kooku dem foofu, mu wax ko borom magasin bi, borom magasin bi mu ne: "Fii de dara desu fi." Mu ñëwaat ci gaa yi, mu ne: "Ah, man de dem naa foofu, yonente bi mu ne ma naa dem ci diw, dem naa ci diw, diw nee na ma dara desu fa, léegi ñëwaat naa." Léegi nag ñu yónni waat ko feneen tamit, mu ñëwaat amul. Ñu ne: "Ah, yow de, même buñ la yónnee si teenu nangam, na nga indi ndox, di nga fekk ndox boobu jeex. Te teen boobu, teen bu bëri ndox la." Leeɓaaɗo no wiyetee e jolfe? Ah, ñu ne: "Yow dangaa am sikk daal, yow daa am lekk, yow duñ la yónni dara nga indi. Yow duñ la yónni dara nga indi ko. Même buñ la yónnee si teenu nangam, ci lu ñuy comprendre rek, buñ la yónnee ci dex saa walla ci géej, na nga indi ndox, di nga fekk géej bi, ndox bi dem na." Ñu jóg nag ñoom ñu dem si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu eggee si yonente bi rek, yonente bi mu ne: "Ah, yéen gis naa seen gémmiñ yi tey, xanaa tey yàpp ngeen a ndëkke, yéen tey seen gémmiñ bi daa niin de." Ñu ne yonente bi: "Wallahi, ñin kay depuis démb ba tey lekkuñu dara, gisuñu dara." Yonente bi, ah, mu ne: "Kon yéen da ngeen lekk seen yàpp mbokk mi, mooy jëw bi. Toog di jëw ak toog di lekk yàpp jullit mooy nit fekkee néew la dafa dee, mooy benn. Yépp moo yem. Kon nag jullit warul jëw, sakantumaa nag si weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Iyyakum wa zanna, fa inna zanna akdabul hadis." Bu leen jëw, bu leen sikki nit ki, ndaxte sikki moo gën a bon, moo gën a nekk fen ci nit ki, ci waxtaanam. Yonente bi mu ne: "Wala tajassasu, wala tanafasu, wala taxaasadu, wala tadaabaru, wa kunu ibadallahi ixwanan." Yonente bi lu mu tere woon yépp tey, yal nañu Yàlla musal, tey ci loolu la ñu dund. Yonente bi dafa ne: "Bu leen noonante, bu leen sikkante, bu leen yuurnu." Xam nga nit boo ko yuurnee rek, da ngay gis ci moom loo xam ne lu la neexul. Kon nit warul yuurnu nit moromam jullit, ndaxte Yàlla rek mooy sàkk nit ki. Yàlla nu mu ko defee rek, jikko moom, Yàlla nu mu sàkkee nit ki rek, noonu lay demee. Nit bu doon nit mooy sàkk boppam, kon moom mu baax, njabootam baax, lu mu am baax. Kon nag nit defarul boppam, Yàlla moo koy defaral. Kon nag nit ki nu mu mel rek, nañ ko ñaanal Yàlla, bu dee lu baax la, Yàlla saxal ko, bu dee lu baaxul, ñu ñaanal Yàlla, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla changé ko, tegaat ko ci yoonu jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Wala tadaabaru, bu leen wanalante ay gannaaw, bu leen wanalante ay gannaaw, na ngeen nekkante, ngeen waxtaan, ngeen lekkante." Tey bëri na ay kër jullit yi ngay ñëw, fekkee ay mbokk lañ de, ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay, juróomi góor wala ñeenti góor, ku nekk mu ngi tëju néegam. Bu heure reer jotee, ku nekk jabaram day génn dem jënd reer, indir borom këram mu lekk ko. Te ay ñeent lañ wala juróom lañ, loolu gis nañ ko. Mais est-ce que ñooñu, lu ñu man lu ma ci misaal, sama bopp laa koy misaal, lu may jox sama jabar mu dem jëndal ma reer, Sama mag jox jabaram dem jëndal ko reer, keneen tam noonu, ba ñu nekk ñeent. Est-ce que bu ñu ko dajaloon, ñu togg ko, ñu toog, ñu lekk ñun ak suñuy njaboot, est-ce que loolu gënul baax? Loolu moo gënoon baax. Xam nga lu ñuy wax, français dañuy wax violence. Loolu mooy indi violence. Ndaxte yow boo jëndee reer, nga dugg sa biir néeg, yow ak sa jabar ak sa njaboot, nga ne ñëw leen ñu lekk, yow yaa ngi jàngal sa doom wande yow tam boo màggee nii nga war a def, da ngay jënd dugg yow ak sa yaay ak say rakk ngeen lekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe ne lekk boo xam ne dina suur benn nit, ñaari nit mun na ko lekk. Lekk boo xam ne day suur ñaari nit, ñetti nit wala ñeenti nit mun na ko lekk. Kon nag mu ne lekk boo xam ne bu bëri loxo, boobu moo gën a bari barke. Lekk boo xam ne dafa bëri loxo, boobu moo gën a bari barke. Kon nag lekk boo xam ne moo gën a bari barke, kon nag lu tax lu ñu toppatoo lekk boobu ñu def ko? Kon nag yóbbal bés bi mooy tey, mooy lii la ñu naroon di wax. Wax du jeex, waaye nag ñu ngi ñaax suñu bopp, di leen ñaax ci jaamu Yàlla ci weer bi, waaye ci saraxe ci weer bi, waaye tamit di nekkalante ci jullit ñi tamit lu baax. Wax nañ fi lu njëkk ci waxtaan bi, booy def lu baax, say waajur ngay njëkkee, ndaxte waajur mooy lépp. Balaa sëriñ, waajur, balaa keneen, waajur. Waaye tey gis nañ nit ki day bàyyi waajuram mu dem defali sëriñam, amul tiyaaba de. Sëriñ baax na de, waaye gannaaw waajur la. Ndaxte waajur, sëriñ dugub la, wala engrais la, wala ci misaal peinture la. Sëriñ peinture la. Xam nga peinture day taaral bâtiment. Boo tabaxee bâtiment, def fondation, tabax ko ba mu jeex, peinture bi mooy sëriñ. Sëriñ day taaral taalibe. Waaye bâtiment bu amul fondation, est-ce que mun na taxaw? Fondation bi mooy waajur. Kon nag waajur dañ koy toppatoo, dañ koy defal, dañuy nangu ay ndigalam. Kon nag tey ci bés bi, ci waxtu bi, ci weer bu tedd bi, lii lañu amoon lu ñuy def message suñuy bopp, defal ko jullit ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla, lépp lu ñuy wax fii, Yàlla nañ ko Yàlla déggal te ñu def ko tamit, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Imam Saydou Nourou Ly, Tamba.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.